Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon duñ koy defee à chaque fois jotaay làmba. Tey nag ñu déplacé wu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Modja bu Yoff. Gannaaw nag ba mu bëree combat ak Thiat, waaw, mu nekkoon combat boo xamante ni peut-être amuñu occasion dañ ci waxtaan ak moom ak làmb ci kanam, ndax gis nañ ni tamit ay mbër yoo xamante ni ñu ngi koy défier ak moom. Instant bi làmbam fu mu toll moom moo stand by wala adversaire yi ñu ko jox day taamu. Yooyu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Modja, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman bi nga àndal ak ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi suivre Kewel Info ak ñëpp ñu nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel, rawatina fi ngeen ma fekk muy waa Yoff ak li ko wër.
Très rapidement dañuy dugg ci li nga xamante ne moom moo ci waxtaan bi, ndax am na loo xamante ne continuité lay doon. Dañuy commencer sa combat ak Thiat, ndax gis nañu combat boo xamante ne presque mën nañu wax ne ba nga ko doon dox yàgg na. Ñu bari nag sa combat ak Thiat, yow yaa ko choisir woon, yow yaa bëggoon a bëri ak moom. Lan moo taxoon loolu?
Waaw, sama combat ak Thiat dafa jaadu woon rek. Thiat, booy xool, moo ma jiitu si làmb. Bon, bëre na ay moromam, peut-être bàyyi nañ ko fi. Gis naa ne tamit champion la. Man ma bëre itam ba gëm ne war na maa mën a bëre ak moom. Lépp nag maa ko def, maa ko dox, maa ko wax ba mu taxaw, combat bi demee noonu quoi. Mais bon, alhamdulilah.
Yaa ko dox, yaa ko wax, c'est-à-dire c'est que yow yaa bëggoon combat bi, yow yaa bëggoon Thiat.
Waaw, maa ko bëggoon, comme tey jii nii ni adversaire di gisee adversaire bëgg ko rek, loolu kese la.
Bëgg bëgg bi, ndax gis nañ ni yow say communication, ñu bari dañ la joxoon favori ci sa communication ak li nga xamante ne mooy sa performance, ndax dañ doon wax Modja dafa màgg, ñi naan bu jàppee Thiat. Ñu gis combat bi, lan moo waraloon sa communication? Yow da nga amoon benn yàqim ni carrément Thiat da nga koy daal.
Mais loolu, xam nga, làmba daan ak daanu moo fi am, mais gëm-gëmu man bi ba tey dafa nekk si man. Donc que maa ko man wala manuma ko moom, loolu du ma si am sikki sàkk. Mais nag nit ki di nga làmba moo ni demee, da ngay man nit ki ñëw mu daan la. Loolu moo waroon a am jour boobu, mais gëm-gëmu man bi moom ba ilaa mi diini dama gëm ne man maa ko man.
Koo man dina la daan.
Mais loolu dafa am si làmba, da ngay man nit mu daan la. Yeah, làmb moo ni demee quoi.
Modja, combat bi dañ koo jàppoon deux fois. Bañ ko njëkkee jàpp, sëriñ daf la wax ne yow yaay daan, mais deuxième bi dañ ne la Thiat daf lay daan.
Non, làmb yëpp sëriñ yi loolu lañ lay wax, yaay daan, yaay daan. Non, kenn, non, kenn waxuma loolu. Dañu ma am mas nañ ma wax daal yaa Caat yéenay bëre, mais que maay daan wala daan. Sëriñ yëpp loolu lañ lay wax, yaay daan, parce que kenn du sëriñ ak mbër, jënd ak jaay la. Sa marchandise chaque jour da ngay fexe mu ñoŋ, loolu kese la.
Ñu gis combat bi, yow yaa jaay combat bi, ndax yow yaa wax, yaa communiqué, yaa jaay combat bi. Lan moo waraloon loolu?
C'est parce que dama xamoon, dama gëmoon ne c'était le moment dama war a jaay combat bi si bépp façon. Bu arbitre soufflé ma bëre, suñ borom may ma si ndam. Après mu doon pas bu rëy si man. Mais nag aduna moom la Yàlla bindee ni.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi, ndax gis nañ ne Thiat ñu ne def sa communication dafa am foo xamante ni da nga yàq, da nga tax mu kii mu tudd mu gën a def affaire yi, gars yi gën see jàpp, mooy ba nga ne xaw ma ay affaire u rendi, xaw ma, c'est pas, ndax wax jooju xawoon na koo touché, mooy sa dernière communication bi nga defoon.
Non, moom moo wax ay waxu rey, mais man nga waxuma ay waxu rendi. Moom moo wax ay waxu rey yooyu, comme si que dem na ja ca wax bi sax jëlu ko méchamment quoi. Dafa jàng na loo xam ne noonu la ñuy reyee nit, noonu la ko waxee quoi. Bon, mais nag gars yi moom bu ñu déggee dara dañ koy ëlbati, di ko ëlbati, di ko ëlbati, ca or que ne xam nga c'est différent quoi. Yeah. Mais xëy na peut-être ni ma agressif woon si sama ay parole moo ko poussé aussi, poussé ay mbokkam tamit ba ñu jàppale ko. Effectivement, c'est normal.
Ok, ndax sa communication yow yaa raylu sa bopp, ndax da nga ni nga mujjee communiquer moo baaxul.
Non, loolu ay détails waxu, xam nga, loolu waxu amateur la rek. Amateur moom chaque jour bu ñu toogee faw ñu am lu ñu waxtaane. Yeah.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci biir combat bi. Gis nañ ni Thiat mystique ba mystiquement il était prêt, ndax dañ doon wax sax tardivement la pare ci côté entraînement, ñu gisaat mu yokk. Modja bi ñu gisoon ci jour combat bi dafa xaw a mel ne lu peer.
Ndax dañoo gis constat boobu kay, Modja bi nekkoon en forme ak bi ce jour combat bi da nga xaw a jeex.
Non, loolu fatigue la rek. Dama sonnoon si préparation bi, xam nga, dem naa ba au dernier moment fi ma waroon a récupérer, récupérer wu ma fa. Dama doon boole entraînement bi, voyage yi, xam nga, lu bari daal, xam nga. Loolu fatigue la, juum la rek si préparation bi, parce que waajal naa ko presque ay 2 ans, ñëw ba si dernière semaine yi, xam nga, ma waroon a teggi sama tànk, ma gën a accélérer les choses. Xam nga, boo bëggee di entraîner matin soir, guddi gi nga dugg si dëkk bi di lijjanti ñu la jàppale, boo xëyee si weekend yi wala pas weekend yi, jour yeneen nga jóge fii bëgg a dem ba si àll yi fu mu gën a sore, xam nga, da ngay sonn quoi. Loolu kese la, mais du sëriñ, du dara.
Yow Modja, combat bi moo ko dox, moo ko wax, moo ko def, même ba ci mystique bi tamit Modja lépp yow yaa ko defal sa bopp. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu la, loolu moo indi coono yi, mais loo gis rek jàngat la quoi. Yeah.
Est-ce que da nga amul staff wala ñoo xamante ne ñoo la mën a aider ci côté bi? Ndax lépp, est-ce que mbër war naa mën a defal lépp boppam?
Non, du question de staff, day am yoo xamante ne par force, parce que nit ki mënu la sonn si yow tax du la gis, xam nga. Léegi loolu la quoi. Xëy na lu ma waroon a def de bien avant, avant combat bi, dama bàyyi ba combat bi proche ma door ko def. Léegi nag foofu aw matuma temps de récupération, sama yaram bi amatul fraîcheur, ma sonn.
Ci biir combat bi, yéen ñaar ba ngeen nekkee ci digg géew bi, ñu gis ni Thiat ba ngeen songoowee am na fu mu la egg nga génn fa. Te yow si sa communication da nga doon wax doo ko aniyeeral, ñu bari ne la nga communiqué noonu nga bëree.
Non, Thiat bu ñu doon bëriwaat suba, wallaahi du ma ko arrièreal, parce que yemuñu si man lu ma gëm, yemuñu dara si capacité ak qualité bëre, yemuñu si dara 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 dara. Mais làmba moo ni demee, xam nga, ni da ngay comprendre li nga xam ne li nga xamante ne mooy li am. Ye loolu la, nangu naa dogal bi.
Ban erreur nga def ci biir combat bi? Ndax gis nañu combat boo fonkoon la, combat boo xam tey soo ko gagné woon di am ay pas yum la yokk lu bari. Mais tey yow ban erreur nga def ci combat bi? Ndax ñu bari nañ boo reculé woon amaana jël mën noo bañ a am, mais ban erreur nga def?
Bon, erreur bi ma def mooy waruma ko woon a bàyyi mu putuxlu dugal boppam foofu rek jaar sama flanc bi. Loolu kese la, parce que wóolu sama bëree moo tax ma bàyyi ko mu putuxlu dugg foofu, ma ne xaaral bu duggee ma mbot ko colal. Bon, heureusement mu dugg forcé, ma bëgg a mbot, manu aw ma sax ka amatuma force bi bokk, moom mu daan ma comme ni mu ma daanee.
Am na ñu ne sax Thiat daf la ëpp doole.
Bon, waa nit ku nekk déggoo ma ne la làmb moom mbër ku daanu gars yi am luñ si laay, mais bon mooy loolu quoi, weesu na, weesu na li sama kanam laay wax.
Ba pare da nga maye lu baree bari.
Comme?
Combat bi da nga may Thiat lu bari.
Waaw, loolu la, erreur yooyu la rek. Làmb erreur amul, njuumte amul, kenn du daanu.
Est-ce que de confiance?
Xam nga, su ma neexoon ma ñëw taxaw fa, xam ne tey jii nii doxuma à 100 % di lewaatoo ni ka gars yi di defee, di jëlee avertissement ba perte, mais du ma def loolu.
Mais xam nga doxoo woon jour boobu.
Mais xam naa, xam ne doxuma moo tax ma ñëw tey jii nii dëggal suma bopp. Bu ma doxoon itam damay dugal sama bopp. Man loolu si man la ne. Man bërikat laa, man seetlul bu ma jàppantee mbër sax dootuma dóor, damay bëre, parce que loolu laa xam quoi.
Thiat daan la tey Modja, Thiat daan ko, kenn du ne làmbam dafa wàcc ba tey, ndax ñi nga doon bëree ñoo nga doon bëree, mais Thiat am na lu mu xaw a yàq tuuti.
Non, xawu la sax, dafa yàqa lu bari, mais nag làmb muñ moo koy defar. Lépp la yàq, lu ma liggéeyoon yëpp man gëm naa ne daf ko yàq, daf ko yàq, parce que bu ko yàquloon heure bi maa ngi bëree gars yi si kaw. Mais gis nga, Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq, te man nangu naa dogal bi.
Ndax sa combat ak Thiat, Modja toog na presque un mois waxul ak nit ñi, génnul quoi.
Waaw, am lu ma metti rek, am lu ma metti rek te mais da ngay dem ba da ngay xam ne lii lii la quoi. Après nga bañ a toog di perte temps, nga nekkaat si affaire yi quoi. Yeah, comme baax man a Thiat moom, wax dëgg Yàlla dañ naa si coono financièrement, def naa si lépp, mais bon weesu naa étape boobu quoi. Yeah.
Gannaaw bañ jógee foofu, mu am ay combat boo xam te ni tamit dañ koo déggoon, muy sa combat ak Ahmed Dem. Ahmed Dem jël Jackson, Modja moom moo rejeté Ahmed Dem.
Ahmed Dem, waaw, Ahmed Dem doxoon nañ suñu combat ay yoonu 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 yoon, waaw. Mais bon, tey jii ñu nga xamante ne ñoom ñoo nekk sama ginnaaw aussi, ñu si bari bëgguñu woon combat bi, mais comme bëgguñu nag, am na yu nga xamante ne kenn du la may lépp nga jël lépp, loolu moo tax quoi.
Est-ce que Modja am na adversaire bu gën Ahmed Dem?
Bien sûr, làmba ji ñi fi nekk du jeex. Ahmed Dem nag champion la, champion la bu mag, mais làmba coow moo leen di boole jamono ji, mais Ahmed Dem champion bu mag la. Yeah.
Ñu dégg am na ay combat, ndax sànq dañoo seeti Ndiaye Tine, mu ne bëre ak yow moom moo ko dàqal, ndax da nga daan ay magam, mais moom yow la bëgg.
Waaw, am na si droit, ku nekk ak sa choix, loolu kese la. Man am naa, man tam lu ma mën a am bëri ak Tapha Tine moo ma ko gënal. Ku nekk ak sa choix. Yeah.
Est-ce que tey bu la Joxoon seet si woon avance su Ndiaye Tine, di nga bëre ak moom?
Non, déggoo li ma la wax, ku nekk ak sa choix. Man wax dëgg Yàlla, Ndiaye Tine actuellement du sama ay choix. Ndiaye Tine am na ñeneen ñu mën a bëreel si écurie Yoff bi bu dul man. Yaa ay moom ay Ablaye Diop de ay combat la, mën na bëree ñoom, mais du maax man.
Modja, il paraît que dañ la proposé ay adversaire, mais yow yaa nangul adversaire yooyu. C'est que Modja day taamu quoi, day taamu wala yow adversaire yi ñu lay proposé ñoo baaxul?
Non, xam nga tamit, xam nga tey caat daan ma du tax may yàq sama palax, parce que tam dama liggéey suma yoon ba egsi fii, daan boo yi gënoon a té si làmb ji wala ñi bokk si ñi si gën a té. Non, tamit taan daan ma du tax ma may jaay suma bopp daal. Yee ba àpp naa ko fii itam ba retraité comme nii, mais du tax ma ñàkkal sama bopp fayda.
Dañ la proposé woon Jackson?
Non, masuñu maa proposé Jackson.
Youssou Ndour dañ la ko mos a proposé?
Non, masuñu maa proposé ñooñu.
Moom ay combat yoo xamante ni ba tey ñu ngi naan Modja tey am na combat yu nekk sa kanam, bien vrai que ni kii wootoo pour lim, mais dafa am combat yoo xamante ne comme cat moom moo leen boole, ku ci mel ni armée, cat daf ko daan am mu bëreeg ambulance daan ko, ambulance daan ko. Est-ce que tey yow pare nga au moins sax combat boobu promoteur bu ko doxoon pour nga bëre ak moom?
Waaw, xam nga làmb moom dañ naan day ñor tàbbi. Xëy na bés bu caat suñu maanaan caat, comment il s'appelle, armée, suñu combat avant ay ñooñu la woon, bu yàgg la waroon a taxaw, mais day demee nii tey mu demee nii, promoteur bëgg ko, dégg saa du ko bëgg. Kon donc boobu peut être dama jàpp ne dafa jotagul quoi, yeah.
Léegi ambulance tamit gis nañ affiche boobu, est-ce que pare nga tamit pour bëre ak ambulance?
Ah bien sûr, ambulance caat daf ñuy boole, caat daf ñuy boole, et puis combat jànq la tamit. Boobu combat la, bëgg naa ko bu fekkee promoteur bëgg na ko, waaw, bien sûr.
Beneen bi mooy écurie Yoff, fan yii gis nañ ne Malick Niang, di ko nuyu au passage, mi ngi États-Unis wala compétir ci MMA bi moom ak Abdou Diouf. Ñu gis ne fan yii MMA bi dafa dugg si ñun lutte sénégalaise, ndax gis nañ ne Reug Reug, Bombardier, di ko nuyu au passage, ndax moom tax na ni ñun ñu bari découvrir MMA. Ñu gis ni barki démb Siteu bëri na ci perte, sénégalais ñi ngi commencé, dafa mel ni gars yi ñu ngi leen commencé xam. Malick Niang war cee compétir MMA bi, nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga dégg naa ñu bari di critiquer ay MMA comme mbëri ni si demee, comme ak défaite yi ñuy am nii, mais sport yëpp si àdduna da ngay gis kuy def MMA, ñaar ñu nga xam ne MMA rek mooy seen profession, mais kenn ki gagné, kenn ki. Loolu dafay am, gagné ak perte fépp la am. Mbëri bu ñu demee di si gis nga làmba ji, ku si dugg amour am na si de, mais am si xaalis pour sauver sa famille wala pour dimbali nit ñi wala pour être riche moo la si jiital. Donc comme noonu aussi la mbëri di jógee fii dem si MMA pour uti alal, pour uti am koom, pour xam nga mën a jàppale seen bopp. Nit ñi nañuy jiital philosophie boobu, mais pas pour jàppane dañ ko dafa dul suñu tradition rek war ñu kaa dem defi. Malick Niang, Abdou Diouf moom dañuy ñaan suñu borom rek mu bañ a yàgg, Malick Niang gagné ka très facilement, parce que Malick Niang, waxuma la MMA sax, mais lamba ji sax si boppam daf ko war a téye, di diriger, di doxal. Nit ndëkk li ko Yàlla may mu xam ko, buñ ko si jàppalee rek mu dem. Malick Niang force am si lépp frappe la, te MMA frappe la. Donc kon am nañ yaakaar ne du morom Abdou Diouf, yamuñu sax ay capacité.
Barki démb sa rakk bëre muy Caatu Yoof, ñu dégg ko ci waxam mu ne yow yaa ko doon coaché combat bi, yéen ñaar yéen a ko préparé ndoo ba mu jeex. Mais Caatu Yoof, nan ko gisee combat am ak Youssou Ndour? Bien vrai que ne gisuñu la fa, ñu bari ñu ngi doon wax ne Modja lan moo tax ñëwul, te yow yaa ko entraîné combat bi, moom moo ko wax ci gémmiñam. Li tax accompagné woo sa rakk kon ni nga ko defee ci entraînement yi?
Non, xam nga ànd ak nit ki ay 2 mois de préparation moo gën a metti benn fan si stade. Donc kon li tax ñëw ma, xëy na loolu man la maa am si lu ma nekkoon ba tax amuma woon temps pour ñëw, mais jour ba këram laa nekk ba bi muy départ. Loolu moom du benn problème bu si am. Mais Caatu Yoff dafa nekk mbër bu nga xam ne làmb xamaguñu ko, làmb xamaguñu ko. Mbër la bu naturel, mbër la bu ñeme li muy def, mbër la bu man li muy def. Loolu moom am na si ay favoram, te ku mu dajal nga jàpp ne yaa ko ëpp doole, laa la wax, de A à Z yaa ngi nax sa bopp. Mais le reste si carrière am ay réglage yu ndaw la rek mu eggali yoonam. Suñu borom ñu ngi koy ñaanal aussi fii nga xam ne baax na si moom wala gën na si moom, naka fa yeggale.
Combat Youssou Ndour bettu la, chute bi, dóor mu daanu bi bettu la?
Non, am si sama calcul, pas mystique, sama calcul, loolu bettu ma woon, parce que moom dafa nekk nit koo xam ne dafa am faveur si yaramam quoi, dafa am ay points yoo xam ne faveur la si yaramam. Donc loolu man bettu ma woon quoi.
Xaar Caatu Yoff tey kon ni ñu gisee Modja tey relève bi ni mu ko defee, gars yi sax duñ ne capitaine day diis, ñu gisee ni nga accompagner say rak Ci écurie bi di fi Malick Ndiaye, Malick Niang nekkee ak ba mu fi kiiwee tamit absence am lépp, ñu gis ni ngay accompagner booy tey ba ñuy boole écurie yi mu nekk benn. Est-ce que tey Thiatou Yoff tey yaa ngi koy xool ak yeneen booy yi tamit? Ndax gis nañ ko muy laaj ay ku ci mel ni ay Diène Kaïré et tout. Moom tey ëllëgu làmbam, est-ce que tey mën naa dem fu sori? Tey mën nañ fi gis benn roi des arènes wala benn xale boo xam te ne tey ci relève la bokk?
Waaw, mais bien sûr, xam nga làmb nag day toll foo nga xamante ne yow mbër mi sa bopp yaay jël sa responsabilité bopp. Loolu ay conseil la yu ma koy wax. Ñi muy laaj ñëpp, d'accord, mën na bëre ak ñoom, làmba boole na leen, gënuñu ko rafet palmarès aussi, gënuñu ko riche palmarès, mais na xam ne moo leen di laaj, mais lenn li ko siy xaar mooy entraîner, yor doole ju bari. Loolu daal mooy loolu mooy sas bi si moom. Lu mu entraîner tey naka xeeb, ndax Youssou Ndour day wax ne bés bu la xasaraw mënatoo wax ba mu des gannaaw. Donc bés bu ko raw si entraînement rek, na jàpp ne pertement la si moom jamono ji, ndax nit ñi commencé nañ ko bàyyi xel. Donc prochain combat am dinañ xaar victoire, dinañ xaar état de physique, dinañ xaar lu baree baree bare. Lamba dafa metti, mbër yi dafa metti si ñoom comme moom ñu mettee si ñoom. Imagine tey mbër bu war a jógee Mbour Bombardier, nga koy xas ne amul supporter, mais da nga juum, parce que Bombardier benn kaaram, comme ni mu ko waxee, imagine nga bëgg a jëlee Mbour ba Dakar kaar, di nga ko fay 80 000 wala 60 000. Man su ma bëggee jógee Yoff dem stade, 20 000 laay fay, 60 000 mën naa si am six car ou cinq. Bombardier yi 60 000 benn kaar la si am, mais kooku noonu bu amul jàppale, fan lay jëlee kaar? Rawatina nag ay booyu ndaw yi nekk Mbour war a bëre, waa Thiès niki noonu. Kon donc compréhension boobu faw muy am. Yeah, loolu bu amul day gën a metti. Làmba ji léegi boo xoolee ni ñu koy tëggee, da ngay gis fi ay mbër yoo xamante ne dañuy taxaw naan dañ leen fay naa mënuñ ñoo bëri, te xoolal boo leen tëggoon fii du fees. Yeah, système yooyu daf si am, magu yooyu daf si am. Dañu war a xool ay naataango diw ak diw, combat la, combat bu logique la, ñu boole leen ñu bëri. Mais des fois da ngay gis ñoo xamante ne dañ leen di boole sax, nga xam ne lii làmba wax làmbu TikTok la taxawee rek, mais lii du combat quoi. Yeah, am na, bari na, bari na si làmba ji.
Beneen mooy nan nga gisee phénomène yi fan yi mbër yi? Da ngay gis mbër boo xamante ne day créer benn affaire, gars yëpp ñëw ci moom. Gis nañ fi Gris Bordeaux, dégg nañ ko mu ci wax, même comme léegi phénomène yi nga xamante ne instant bi ñooy ñëw, ñu bari nag loolu day yàq làmb, ndax am na ñoo xamante ni sax duñu ay mbër, dañuy ñëw pour def seen benn comédie rek, jaaree fa dem seen yoon. Mais loolu noo ko gisee?
Non, mais xam nga loolu soxor mooy tax ñuy wax loolu, parce que bu ko mbër mu mag defee, Ama Baldé lan la fi indi ci aw sa xiir, aw xiir pour ay sareet la, te pourtant ñëpp si ànd, mag ñi sax di uti ay xiir. Léegi bu booy bu ndaw waxee loolu, ñu ne comédie la. Hey, nañ yamale nit ñi. Balla Gaye 2 ay donkeer la fi indi woon, mais koo gis àdduna loolu lay wax. Modou Lo indi koppati, koo gis loolu lay wax. Mais léegi bu ko ñooñu defee, ah, loolu si làmba la bokk. Bu ko xale bi defee, ñu ne comédie la. Loolu du respecté nit ñi quoi. Te licence bi yaaw jaal di dagg, moom la roi des arènes di dagg, ñoo yam képp, cachet yee bokkul rek.
Violence ci làmb ñu gis ne fan yii dafa bari, ndax arène nationale ñu bari dañ ne sax niñ ko tabaxee moom moo baaxul, moo tax ñu baree bari da ngay gis tey benn supporter Modja par exemple quoi, day bëri, soit Modja daan, kenn jël benn chaise sànni. Léegi mu dem ba benn instant boo xam te ne benn slogan la, gis nañ ko ci combat yu baree bari. Mais loolu nan nga ko gisee?
Éducation de base dafa am solo. Nit da ngay yar sa doom ba fu mu dem def fa lu nga xamante ne bu nit ñi di tagga dañ naan ah, kii de ay waajuram yar nañu ko. Kër yee gën a xat foofu te xeexuñu fa. Ah, lan moo tax nag stade bi dem defuñu si seen xaalis, jënduñu ko, lu dul 1000 francs lañ fay fay billet. Saa bu ñu daanee sax, balaa ñu koy mën a def rek daan rek dajji affaire yi sànni ka. Mais loolu si réewande la bokk. Loolu si réewande la bokk. Nit da ngay yar sa bopp, mais communication mbër yi itam daf si am solo. Ñoom ñoo war di communiquer envers seen ay supporters: lii boo leen ko defee, lii moo ma siy fekk, lii ak lii moo ma siy fekk. Bu ñu yéegee si kaw, comité organisation bi yor supporter yi nangam, ñu gérer loolu. Mais da ngay gis ñii daanu sax dinañ décourage jooy, mais ñii daan ñooy gën a mën a saboter. Mais loolu réewande la. Kenn du dem fekk sa kër nga jote ak ki nga nekkal, nga jël lal bi dagg ka saani wala def ni doo gis ku ko def mukk. Mais parce que lan? Stade état bee ka fi def wala nangam ak nangam, réewande nangam ak yooyu baaxul, amul njariñ.
Avant ma ñëw ci politique bi, fi muy tëjee mooy Laurent Ndiago ak Bou Siteu, noo gisee combat boobu?
Combat bu neex la, bu ñu waxee mu neex, bu ñu feccee mu neex, te am nañ yaakaar ne bu ñu bëree mu neex.
Gis nga Laurent fan yii?
Non, man gisuma ko, wax dëgg Yàlla.
Mais moom Bou Siteu, kan moo ciy favori?
50-50 laa leen di jox, waaw.
Ndax ñu bari dañ ne Bou Siteu dafa def 10 combats, Laurent def benn combat, ñoom ñaar nekkuñu ay adversaire.
Waaw, njëkk a bëre mujj a bëre dafay am si làmb, mais buñ nekkul ay adversaire si palmarès, ay adversaire lañ si coow. Ndax booy Laurent Ndiago, ku ko xool waxam dem na fu ne, gars yi ñu ngi koy bàyyi xel. Donc bi mu ñëwee itam wane na loolu.
Combat am, ku ko xool xam ne dafa ñëw def fulla ak fayda daan quoi. Bu ko gars yi jàppee day caaxaan, ñu ngi nax seen bopp de.
Kon combat bi, yow jàpp nga ni nekkul ni Laurent comédien bi moo ñëw, mais Laurent mbër moo ñëw.
Non, ñooñ duñu ay comédien. C'est que gars yi dañuy kuy dem si sëriñ di ko fay sa 5000 francs rek doo comédien. Man su ma doon comédien si bëre, du ma dem, du ma saraxe guro, parce que damay xam ne damay comédien. Ñooñ duñu ay comédien. C'est que nit ñi boo melee neen na ni rek dañ lay féetale fenn na fi. Mais loolu dafa am si làmb, dafa am ay mbër yoo xam ne dañ am caractère, duñu fo, duñ kaf, duñ ree, duñ ñëwee dañuy def fulla ak fayda dem. Dafa am ay mbër yoo xam ne dañuy fo, dañuy kaf, dañuy ree, non stress la ñuy dund, te bu arbitre soufflé bu ñu la jàppee nga weddi sa bopp. Loolu dafa am ku nekk ni la Yàlla bindee.
Fi may tëjee mooy Diouf Sarr. Ñu gis ne wax dëgg Yàlla nag dafa xew nag, ndax di ko félicité waat bu baax a baax, ndax tey feebar bi am fi muy ko corona bi am na lu bari lu mu ci joué, te même fii la dëkk, mais ñun ñëpp suñu fierté la. Ñu gis ni mu demande candidature pour mairie Dakar. Modja, est-ce que moom day politique ak tamit relation ak Abdoulaye Diouf Sarr, ndax gis nañ sa combat bi woo nga ko si te nee nga da see jàpp bu baax.
Non, Abdoulaye Diouf Sarr moom nit la ku nga xamante ne waxuma la Yoff sax, mais Sénégal dañ ko war di tiitaroo, di ko sagoo, ndax comme ni nga ko waxee si Covid bi, ñun tagguñu ko wala ñu tagg wala ñu takkal ko grade boobu wala ñu teg ko foofu. Monde entier ñoo ànd nangul ko. Ki muy liggéeyal tam muy le président Macky Sall, gërëm ko fu ne, ñun ñëpp ñu teg si suñu bët. Donc suñu fierté la ñun doomu Yoff yi, suñu fierté la askanu lébu bi yëpp. Donc Ndakaaru bu ko soxlaa te lébu yi di borom Ndakaaru, dañ koy ñaanal suñu borom de très facilement mu am ko, te am nañ si yaakaar tamit bu baax de très facilement. Abdoulaye Diouf Sarr nit la ku nga xamante ne wax dëgg Yàlla liggéey moo ko ñor. Fii ku mas a dégg Abdoulaye Diouf Sarr si lu nga xam ne naka su dul noonu la, nit mën la taxaw wax loolu. De Yoff à Dakaaru nag laa la li mu fi def, ñun biñ si juddoo si jamono Issa Ndiaye ba tey gisuñu ko fi def. Yaa ngi comprendre? Kon bu ñëwee laaj Ndakaaru, bu ñu nax suñu bopp ñun population yoffoise di déglu opposants yi nga xam ne dañuy yaa ma gën a xam, dañuy sonal. Bu ñu toogee fii kii gagné Ndakaaru suñu pertement la. Abdoulaye Diouf Sarr nañ ko jox Yoff ak Ndakaaru en 2024, bu neexee président Macky Sall ñu def ko président de la République. Abdoulaye Diouf Sarr yéene boobu laa am si moom, mais du ay question de dama par ndax daf ma may temps sama combat, déedéet, day liggéey te ñu ko xam depuis jeunesse. Man lu ma magee bari na, mën na ma jur, mais ñu ko xam depuis jeunesse waxuñu fenn fu nga xamante ne nekk na fay stagiaire ak nangam, lépp suñu cadre suñu borom mu ngi ay directeur, DG, ministre. Loolu man bu ma xamee Abdoulaye Diouf Sarr yàggul noonu en 2014, mais DG COUD nga fi dégg, après ministre nangam, ministre de la santé. Santé kenn mënu ko réussir si àdduna parce que nit ñi dañuy feebar di dee. Mu ñëw yor ko si jamonoy Covid, mu metti lool, président am gërëm ko. Kon donc kooku jàmbaar dëggantaan la. Mais nag jiitu dafa metti, ndax boo jiitoo gars yi ñii fexe mooy pour noo fi jógee pour ñu jiitu, parce que ku nekk bëgg a jiitu. Mais nag da nga war a nangu ne Yàlla daf la boole si ñi nga xam ne dañ leen di jiite, wala Yàlla def la si ñi nga xam ne dañ war a jiitu. Abdoulaye Diouf Sarr jiitu lañ ko Yàlla boole, fi mu dem yëpp moo fa jiitu. Kon donc nañ ko jiital rek, di ko gërëm bu baax, di gërëm mbokkam yi yëpp. Buuba maa ngi koy gërëm, Buuba Sarr son fils, soxnam yi tamit, maam Rokhaya ak soxna Yaa Faati Thiawlaay, ñoom ñëpp gis nañu taxaw bi ñuy taxaw le ministre. Kon donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ñaan dimanche incha Allah suñu borom def Abdoulaye Diouf Sarr maire Yoff ak Ndakaaru.
Am nga ci droit. Amaat mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Modja bu Yoff lañ doon waxtaan ak moom, ndax depuis ba mu bëree combat am ak Thiat ba tey, xam nga ñu amuñu occasion bi. Tey nag ñu waxtaan ak moom, am na lu bari nag lu mu leeral, ndax nekk na mbër boo xam ne li gars yi di wax rek, il communique bien. Xam nga ci côté il est très discipliné, kon ni ko gars yi waxee, te bu waxee gars yi dañ ko dégg. Di ko ñaanal Yàlla rek ndog-ndog yëpp mu yem fi ci barke Seydina Mohamed. Di ko wax lan mooy kàddam gu mujj.
Waaw, sant rek, sant la bu baax, remercier sa caméraman bi, surtout Birama Ngaan nan. Waa gisoo kii sama mbokk la, ndax man Alboury mooy sama maam. Kon donc am na loo xam ne du caaxaan, rien rien ne ah ñun bu naree ñaaw dañuy ñibbi, ndax ñun suñu maam Njaajaan moo fi indi ay buñ nee état, suñu maam Njaajaan Njaay moo ko fi indi. Alboury Biram Pend Njéeme comme ku ko dégg kenn masu ko gañe, dafa gañe ba mu neex ko mu ne lii ay caaxaan la, bàyyil ma bàyyi ko fi dem seeti suñu borom, dem dooso si setu Seex Omar ba tey ñibbisiwul. Xam na ne caaxaan amul njariñ. Ñun suñu maam kenn masu kaa gañe, kenn masu kaa gañe.
Ku ko musaan daan tooñ nu koy def?
Moo ñii 10 lañ wax, mais 12 la daan doon. Waaw. Duma bañ noppi.
Non, Modja, kontaan nañ ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Amal jàmm.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.